Jëmmal lazi laa ilaha illa huwa. Ndax ki la xamal Yàlla ba nga xam ko, yëgal la Yàlla ba nga yëg ko, wan la àjjana, wan la safara, nga tëdd ba xaaju guddi, amoo sikki sàkka ni yow sa ruu gi bu fàddu woon léegi ne àjjana lay tàbbi. Loolu defe naa ku la ko defaral koo koy sa borom, ndax amuloo loo ko fay. Kon sant nañ sang bi bu baax, di ko ñaanalaat encore une fois mu yàgg fi lool te ànd ak wër, ndax su fi yàggee rek mu gën a doon suñu njëriñ, gën a doon njëriñu xaalam bi. Ndax dañuy faral di wax naan bu fekkoon ci kaw suuf amut benn dënn bi nga xamante ne ëmb na leeru laa ilaha illallah, xam ko ba mun koo xamal jaam, kon bés boobaa jamono tukki. Ndax bu boobaa, ni ko sëñ Bamba waxee woon ne dafa ñëw fekk islam gàddaay ba sow jant, fépp jaxasoo mel ni làmbaay, situation boobu kon boobaa la ñuy dund. Kon santaat nañ suñu borom bu baax bam ñu mayee ñu jaxasoo ñi jaxasoo woon ak borom jamono. Loolu ab cant la bu amul fu mu yem. Kon dañuy wéyale programme bi di jox ki nga xamante ne ni moom la ñuy wax Cheikh Pape Diop, bàyyeekoo ba Kayar. Su ko defee moom it mu ñëw sara ci nga li nga xamante ne moom mooy soloy bés bi, waaye tamit ci li nga xamante ne moom moo tàbbi suñu dënn ba ñu yëg ne ñun suñu sant dañoo suñu sang dañoo war a dem ba ci wetam ne ko sang bi dolli ñu ci Yàlla.
Bépp jullit bu dee déeyaale ak boroomam, balaa muy wëlbatiku ñaan ko ko. Lan lay déeyaale boroomam ñaan ko ko? Yàlla, Yàlla ma may ma xam la fii ci àdduna. Mooy rabbana atina fi dunya xasanatan. Rabbana atina fi dunya xasanatan mooy Yàlla, àdduna nag ma fi may ma xam la. Ndax lépp lu waay di dund ci àdduna, boo xamul Yàlla, réere nga ko, te loola dootul yiw, waaye fiir lañ ko tudde ko la Yàlla def. Waaye lu la Yàlla xañ, boo amee Yàlla sa borom xam ko, da ngay am nafsul mutmaina. Nafsul mutmaina nag mooy bakkan bi Yàlla gërëm, raadiyatan mardiyatan fa doxalihi fii ibaadi wa doxalil jannati. Moo tax jaam bi su ko Yàlla woowee ci 8 atam, dafay sëlmal julleem, mooy julli fajar. Ci 8 at la Yàllay woo jaam bi. Moo tax imaam Yazid al-Bustami yi wax ni doomu aadama mu ne 8 at la la Yàlla wax ak yow, di la wa'lamu annamal hayaatu dunya lahibun wa lahwun. Lahibun wa lahwun mooy jamono ji nga tollee ci petit camp, agogo grand camp, waaye petit camp nga toll. Waaw, wa lahwun mooy ginnaaw ba nga sangoo sa petit camp ba pare, nga ne xaaral nag léegi ma jéem a seeti sama benn xarit. Waaw, yéen a xam lu ngeen di wuti. Wa lahwun, jamono jooju sunu borom wax na ak yow. 8 at yi ca teguwaat mu waxaat ak yow, mooy wasiinatun. Jamono jooju yow sañ sa rek ngay xool, dàll wu seer ak sa bu dee jiin bu seer wala mooy wa lahwun wa siinatun wa tafaaxuru baynakum wa takaasur fil amwaali wal awlaadi. Bu tegaatee 8 at encore, muy 24 at. Jamono jooju nag léegi coffre-fort banque ngay wut, wala ngay wut doom wala alal. Waaw, wa tafaquru baynakum wa takaasuru bil amwaali wal awlaadi. Jamono jooju ëpplante doom moo fay nekk, dégg nga, ak alal. Waaw, Yàlla ni la ka masalil xaysi a'jabal kufaara nabaatuhu summa yahiiju fatarahu musfarran summa yakunu hutaman wa fil axirati hum asaabun sadidun wa maxfiratun min Allahi wa ridwaan. Jamono jooju nga xam ne nag 8 at yow wuy ji nga Yàlla sa borom, nga xam ne ñu bëri dañoo réere mbir ni nit ki dafa war a dox ndawam, fekk ndaw la Yàlla soxla ci yow. Yàlla mi soxla ndaw ci yow nag xamal la ni da ngay ñëw xam ma, doot maa jaamu, soo ma xamul doo ma mën a jaamu. Loolu moo dal rasulullahi sallallahu taala wa sallam. Moo tax nga dégg maam Alhaaji Maalik di wax ni min ba'di amayni wa sahrayni, bi ma amee 2 at rek yu teg 2 weer, saqu sadruhu la Yàlla xotti dënn ba.
Wa fil baasi, ak ba mu koy yebal ci jaam ñi, nga xam ne mi ngi wax ni min ba'di taa in wa laamin summa sittati ashhurin raha kal xilaafi sub ilam yaahimi. Booba Yàlla la gis. Dafa fekk ni gis Yàlla nag Alxuraan rek moo ko mën a tudd, waaye bu ko mag ñi dee wooye Rasulillahi dañ koy junj. Moo tax mu ni wala xadd anzalna nasratan uxra. Kon yonent bi gis na Yàlla ñetti yoon. Rañaan nga gis na Yàlla, baatin ci jalaal ak jamaal gis na Yàlla, waaye bi mu amee maanaam min ba'di taa in, taa bi juróom-ñeent la, laam 30, suma sittati ashhurin raha kal xilaafi sut ilam yahimi. Kon 40 at la maam Alxaaji Malik wax ni yu manqué 4 weer. Yonent bi gisaat na Yàlla foofu. Bu ko defee nag gis Yàlla moom nga xamante ni moom la jaam bi am war a wooteel Yàlla suñu borom, su gisul Yàlla wërta wooteel Yàlla suñu borom, loolu moo umpale jaam bi. Moo tax Alquran wax ni haasihi sabil ad'u ila Allahi ala basiratun. Wilaw yoon moom da ngay woo nit ñi jëmaleen ci Yàlla, waaye nañ ko gis. Ana wa man itabihani, da ngay gis Yàlla yow mi koy woote, ku la woo it nga won ko Yàlla. Su dul loolu sa bopp nga koy won, te boo ko wonee sa bopp ak caay-caay moo fay nekk. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ni min kawniha saata makrin wal xiyaanaati yarawna anfusahum doonal wara abadan wa annahum lam yalliqoo bil karamaati wa annahum afsaxul fusaaxi kullihim wa annahum lam yalliqoo bil ijabaati. Mu ni ñii woon nit ñi di leen yóbbu ci Yàlla nag, ñiy gis Yàlla seen borom, nee na am na ci seen biir boroomi pexe ak ki wor, ñooñu seen bopp la ñuy wone. Yarawna anfusahum, dama lay won sa bopp. Léegi nag doonal waraa abadan, su ma la wonee sa bopp dootoo gisati keneen ba faw. Wa annahum, mu ni ñooñu nag lam yàlliqoo bil karamaati, Yàlla wuñu benn teranga. Wa annahum afsaxul fusaaxi killuhum, ñoom ñoo yeyoo, ñoo gën a saay-saay bépp kuy saay-saay. Waaye wa annahum lam yalliqoo bil ijabaati, ñooñu bu leen woowee bu leen sax uyu. Kon mu mel ni tey bu dee wax Tëngéej, xam Yàllaa tax, ndax cosaan yàgg na fi, mag ñi fi nekkoon xam nañ bu baax baatinu sulmaandiyu, ndax géej ñaare li ko wër leeru sulmaani yu dafay yomba am. Waaye leeru sulmaani yu nag fépp fu mu am, bu demee benn siècle Yàlla dina yebal ci ñoom ab ndaw foog, parce que suñu borom moo ne woon yonent bi inna Allaha yursilu man yujaddidu laha dinaha ala rafi mi'ati sanatan. Bépp 100 at bu ne dinaa yebalaat beneen ndaw mu ñëw pour yeesalaat li fi rasulillahi sallallahu taala wa sallam bàyyi woon. Ndax loolu moo fi indi woon Cheikh Abdou Khadir Jilaani radiyallahu anhu, waaye loolu moo fi indi woon Cheikhuna Ahmad Tidiane Serif radiyallahu anhu, loolu moo fi indi woon Cheikhuna Abou Hassan Salsaliyu ba ci Cheikh Ahmad Bamba. Ba tey Cheikh Moussa mii nga xam ne tey alhamdulilahi rabbil alamina tey moo fi yebal maam Cheikh Omar Ndiour, ndax góor day jàpp ci góor, góor jàpp ci góor, góor jàpp ci Yàlla suñu borom. Moo tax Serigne Touba ni wa kullu wàlliwun suuta sàbbu sin bi say liman arsalool haq. Kon mu mel ni ki doon ñaan rabbana atina fi dunya hasanatan, kooku am na moyen, amatul lay ci Yàlla suñu borom, parce que yonent yi ñi Yàlla yónni ci seen biir ñooñu ñooy lay yonent yi. Waaye ñi Yàlla yónni ci seen biir na ngeen koy mën a xamee mooy dañuy woo nit ñi di leen yóbbu ci Yàlla suñu borom. Moo tax Yàlla ni wa man ahsanu xawlan mimman daa ila Allahi wa amala saalihan. Kon Tëngéej amatuñu lay ci kanamu Yàlla seen borom, ndax boole na leen alhamdulilahi rabbil alamina koo xam ni bépp jikko bu ñuy xool ci nitu Yàlla wala ab yonent bàyyi woon ko fi, nga xam ni sallallahu taala wa sallam dafa wax ni innama bu'istu li utammima makarimal axlaaqi, Yàlla jox na leen ko nag. Kon képp ku dénk sa loxo Yàlla nga ne woon rabbana atina fi dunya hasanatan, Yàlla nag ma may fii ci àdduna ma xam la, wa fil axirati hasanatan, mooy ëllëg a tàbbi aljanna. Parce que imam Yazid al-Bustami dafa wax ni nga xam Yàlla da ngay tàbbi aljanna, parce que am na góoru Yàlla yii mel ni maam Cheikh Ndiour ak ñi ànd ak ñoom, ëllëg yawmal xiyaam bu safara dee De sànni ferñeentam yooyu nga xam ni dafa wax ni kal xasri kaannahum jimaalatun sufrun waylun yawma isin lil mukassibiina. Ñi xam Yàlla, xaarifiina billaahi, ñoom nee nañ fa naaru yuhasibu naaruhu, ñoom dañooy mbugal safara. Waaye ñi réere Yàlla nag nga xam ni ñooy laa tuzigh quluubanaa ba'da iz hadaytanaa, ñooñu ñoom ahsana Allahu minha, ñoom la safara di mbugal. Moo tax jaam bi su xamee Yàlla ba pare fii ci àdduna, ëllëg yowmal xiyaama xasanatan la fay ñaan, mooy tàbbi aljanna. Moo tax mu naan rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina xasaaba naari. Mooy kuréel gi nga xam ne nag ñoom dañoo réere Yàlla, parce que jaam bi saa bu réere Yàlla suñu borom rek amatul lu muy defal Yàlla lu mu nangu. Ndax nag allahumma salli ala ayni rahmati rabbaniyati wal yahqatati mutahaqiqati haitati bi markazi fuhumi wal mahani. Seex na Ahmad Tijaan nee na yarkat dëgg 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 bëtëb yërmande lay am, waaye xam-xam bi nga xamante ne moom lay def, moom la Yàlla def ci moom, kooku dootu ko jëlee mukk ci ay téere. Bi markazi fuhumi wal mahani la koy jëlee. Su ko defee xam-xam boobu nag nga xam ne moo bàyyi ko ci yonent bi, nga xam ni du jeex ilaa yawmul xiyaam, moom la wax ne maa li xati li kulli mutaharradi min al buhuri wal awaani. Mi ngi mel ni géej gi, bu waa Tëngéej ñépp demoon yóbbu seeni bagaan, bu ñu dékkee benn mbaaw la géej gi dóor, luñ koy waxe puuke am na, wàgg am na, ni gannax am na. Lii nag du doon gannax, du doon puuke dara, maanaam puuke rek lay doon, am ndaw moom la lay puus rek, ñëpp feesal seeni bagaan. Non tab googu lay jox yonent bi. Su ko defee bu ñu dëppee nag mu daal di waxaat ak ñoom, allahumma salli ala talhatil haqqi bil haqqi kanzul ahsami ibadatika minka ilayka ihatati noorul mutalsam. Kon yow ba ngay dem ci géej gi, ndox ma nga uti ji woon, lan nga ci jublu? Da ngaa bëgg a sangu wala da ngaa bëgg a naan wala? Moo tax góoru Yàlla yi seeni doxin day méngoog jamono, waaye duñu bàyyi jamono ja jàll ñuy méngale seen doxin ak jamono jooju, parce que kon dañuy réer génération bii. Loolu moo tax maanaam benteñe gi lal biñ ci yettee, xay gi yett lalu bois rouge bi moo yett jémbe gi, waaye moo yett gënn gi, waaye moo yett kuur gi, waaye moo yett baa bi ñu toog. Kon góor Yàlla yi kenn ku dem deq ci leeru sallallahu taala wa sallam nga xam ne mooy kanzul ansami. Su ko defee ibaadatika minka ilayka, yow métier bi la taxoon a jóg boo koy uti ji, métier boobu nga ci moom nga ciy doxal. Te ak xanaa dafa mënul ñàkk, parce que mooy rafetal islaamu doomu aadama. Ñu bëri tey dañoo réere jaam ñaala yi, dañoo def ne ak xa ñenn nag la ko Yàlla jagleel, fekk déedéet. Wa kulla insaanun la wax, bépp jaam buy dox ku nekk nga ni nit nga. Bay na sajjadayni sajnul haqiqatu wa sajnul sarihatu. Kon yaa ngi ci jëngub haqiqa ba pare doog a nekk na ci jëngub sariya, parce que ci haqiqa la la Yàlla bind. Yàlla ba muy wax ak yonent bi sallallahu taala wa sallam te jalaal ja ak jamaal ja, nga xam ni maam Cheikh Ahmad Malick Sy radiyallahu anhu mi ngi wax ni huyunul arwaahi min nuuril huda bajasat wa innahu jinsu ahla moo dana sutumi, waaye fii alamul mulki arwaahi taabihatun li ruuhi wal jismi saa xayatul kërami. Foofee la ñu toppe woon rasulillahi sallallahu taala wa sallam, nga xam ne lama xalaqa Allahu arwaaha jamian fa xaatabahum bi alastu bi rabbikum wa minhum man qaala bala tawhan wa minhum man qaala bala karhan fa majja imanukum wa lisalika ba'daha fa minkum kafir wa minkum muminun. Léegi nag Yàlla jël yonent bi ci jalaal ji ak jamaalam ji, nga xam ni foofu buñ doon wax ci tënk mooy fukki peri jëwërtu kamaal yi ak ñaar. Loolu góor Yàlla yi gindeeku nañ ci, ndax suñu borom bi mu namee feeñ dafa bind benn jëmm tudde ko ak soppeem, ni balaa kenn ñëw ci man da ngay jaar ci yow doog a agsi, waaye balaa ma lay may loolu nag foog nga tarbiyuwuma. Moo tax ci sànje la ab sañ-sañ di génne, wàcce ko fukki kiiraay yi ak ñaar, kiiraay lu nekk mu sax fa ab diir. Moo tax mu ni kullun hijaabun aqamal badra fi uqbin li taaxati mawlaana bila sa ami. Fukki kiiraay yooyu ak ñaar, kiiraay lu jëkk la dafa sax 10,000 at ak benn di fa tudd baatu laa ilaha illallah ci melokaan la ko fa Yàlla sante. Mu jaamu fa Yàlla ba kiiraay la fees ko, kalaate ko, mu toj, mu jàll ci beneen kiiraay la, def fa noonu, jaamuwaat fa Yàlla laa ilaha illallah ca melo woowa ba 10,000 at, 10,000 at, 9000 at, 8000 at, 7000 at, 6000 at, 5000 at, 4000 at, 3000 at, 2000 at, 1000 bi at, kilaa la kalaate mu jàkkaarloog Yàlla. Moo tax gis Yàlla bu doon des ci doyal, kon da nga naan Rasulullahi sallallahu taala wa sallam moo ci njëkk a doyal. Moo tax bu may seetluwaat ustaas yi, man damay waaru ci Yàlla li muy jàngale, parce que dañoo déggul Alquran. Maam Cheikh Abdou Khadir Jilaan dafa wax ni laa yablaxu fadlal Quran ila xaarifun billahi. Ku nu xamalul Yàlla, ku nu xamalul Yàlla, yow munoo jariñu ci Alquran, doo jot nga ne la mukk, parce que ay riwaaya rek ngay jàng. Te Serigne Touba nee na alxilmu laa bi kasrati riwaaya bal li annahu nuurun maa diraaya. Waaye nag fi ci jaam bi feebaree mooy fan biir wu jaxasoo ak yaram. Moo tax mu ne lama daxala arwaahu, moom i arwaaxa, lama daxala arwaaxa fi jasadihi, dégg nga, faratil ikmatu. Te wa man yuti ikmatu faqad utiya xayran kasiran. Bi nga xamante ne suñu Borom dafa jël ruu nag mu tabbal ko ci biir jëmm, jëmm ji boppam moo am sobe. Léegi nag sobe si jëmm ji wàll si benn sang bi wax na ko sànq, muy turu saahir bi. Ana turu baatin bi la Yàlla adasté? Te tey bari waa na koo xamante ni boo ko laajee juróomi baaraam nii nan la tudd sax xamu ko. Waa ki xamul juróomi baaraam yi mën na xam boppam? Waa ku xamul sa bopp nooy xamee Yàlla sa borom? Te boo xamul Yàlla sa borom doo ko mën a jaam te doo xam sa morom. Su ko defee nag tilim tilim boobu nga xam ni jëmm moo ko wàllu ruu ba mu fàtte Yàlla, tuddee ko al insaan, nga xam ni insaan boobu daf ko mooñaale nafsul lawaama, def ci moom nafsul amaaratu bi suu'in, def ci moom nafsul mutmainatun. Nafsu yooyu bu amul góoru Yàlla bu ko ci xeet li day am problème. Moo tax bu jógee moom du toppatoo julli yi, du toppatoo woor yi, du toppatoo asaka yi. Yooyu noonu balaa muy baax day fekk jaam bi baax ba pare. Da ngay dajeeg médecin bu la defaral yam hoo bi taqwan xusoosa nafsi jumlataha yehi hulo man minal mawla sa niyaati. Kon foog mu defaral sa cërëb bakkan bi, parce que bakkan bi ci boppam bu tilimee maanaam dafay ñàkk leer. Parce que ku topp coalition nisadu bi nga xamante ni mooy folli Yàlla fi mu war a toog ci ab jaam, coalition boobu fekk ñi jaam bi koy dund, bu toppee bakkanam dafay ñàkk leer. Gis nga mu topp ak seytaane day dem safara, bu toppee àdduna day ñàkk, bu toppee bànneex day ñàkk njub, bu toppee àdduna day ñàkk diine. Te tey bari waa na koo xamante ni ci jamono mi ngi dox, boo ko laajee lan mooy bakkan xamu ko, parce que day jaawale paxi bakkan ak bakkan. Dinaa koy faral di tegtal ci kaña ak paxam kaña. Kon bakkan bi du benn, pax yi du benn ak bakkan bi. Kon kooku xamul lan mooy bakkan, xamul lan mooy seytaane, xamul lan mooy àdduna, waaye xamul lan mooy bànneex. Da leen di jaawale, parce que ñu bari def nañ ni garab yi, asamaan yi, suuf yi, yooyu ñooy àdduna, fekk loolu du àdduna. Ay jaam lañu, dañ fee ñëw pour jaamu Yàlla ci siècle yi nga xamante ne Yàlla liggéeyoon na leeru sallallahu taala alayhi wa sallam, te lépp lu mu bind ci loola la jógee. Ñi gindeeku ci Yàlla xam nañ ni Yàlla bindul dara ci neen, te nee na lu dul Yàlla ak neen la. Waaw, loolu moo tax jaam bi nag bu jógee foofu, comme ñàkk na ikma bi nga xamante ni mooy dolaaru àdduna, nga xam ni fekk jaam bi, jaamam Yàlla bi nga koy am, mën naa reñaane fu nekk ci Yàlla suñu borom, mën naa dimbali ku nekk ci Yàlla suñu borom, àddunaam baax na, alaaxiraam baax na, mu am ak dal, jox ko réew mi mu defar ko, nga jox ko àdduna mu defar ko. Jaamab Yàlla bu ñàkkee loolu nag, il faut mu am ko ommataat ci Yàlla suñu borom. Moo tax Sëriñ Tuubaa ni fa inna sikaayati fii naahiyati tatawalladu min adami tawbati. Gis nga bari waa na njàmbat yii di xew tey ci jamono, côté bu ne nag mi ngi juddoo ci ñàkk delluwaat gi jaam ñi ñàkk delluwaat ci seen borom. Moo tax nga dem ci kër bootanteetunu, waaw, bootanteetunu, mag toppatul rakk, rakk toppatul mag, bàjjen xamatul tantam, ndey ak doom jubóowuñu, famille yëpp tasaaroo. Ba pare nag ñiy daje ci jàkka ji di kàbbar, fan la tege? Nga xam ni suñu boroom ba muy joxe yonent bi julli du woon pour jaamu Yàlla, mais pour defar bokk gi la. Moo tax mu ne wa in taabo wa aqama salata wa ato sakata fa ixwaanukum fi diini. Comme julli pour bokk gi la, ñu jiital kenn, lu mu deful kenn du ko def, lu mu def ñëpp defandoo ko, kenn sañu ta defandoo moom benn jëf. Kon loolu dafay wane développement àdduna. Mais bokk gi nag bu ñu jàngalee àndante boobu noonu ci Wàllu saahir te baatin bi ñëwut, loolu mooy tahsabuhum jamii'an wa quluubuhum shataa. Mu ni ulaa'ika hum laa yaqiluuna, ñooñu ay nit lañu yu jëfandikoo wut seenum xel. Kon leeru Yàlla wàccaat na fii tey ci dëkk bii di Tëngéej, waa ci koñ bii di Asalem, ci benn général boo xam ni takk na ndigam uti ko juróom-ñaari at Yàlla. Loolu nag Yàlla moo ni woon: yaa ayyuhal lazina amanu man yartadid minkum an diinihi fa sawfa ya'ti llaahu bi qawmin yuhibbunahum wa yuhibbunahu azillatin alal mu'minina a'izzatin alal kafirina yujahiduna fi sabilillahi wa la yaxaafuna lawmata laa'imin zalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa wallahu waasi'un alim. Kon Yàlla nee na bu ngeen demee ba koo gëdd ni ko lan mooy diine, mënu koo xàmmeek islam, bëgg a jël diine jaxase kook islam, bëgg a jël sariya jaxase kook aqiqa, bëgg a jël tarixa def ko muy siraatal mustaqim, fekk na daa réer Yàlla suñu borom. Loolu mooy perte nañ suñu valeur. Yàlla nee na dinaa indiwaat ay nit ñu bees ñoo xamante ni man maa leen di bëgg, ñoom it ñu bëgg ma, ñu sàkku ji ma jox leen. Suñu ñëwee nag, nee na du ñu faale kenn koo xamante ni xulli na leen ay bët wala guux na leen ay lex. Déedéet. Wala yaxaafuuna lawmata laa'imin zaalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa wallaahu waasi'un aliim. Ndax dañuy dallawaat Yàlla njukkal, asadu hubban lillaahi, dañuy jël seen tarak cofeel dallawaat ko Yàlla seen borom, daal di walaw taraa llaziina zalamu iz yarawna azaaba annal quwwata lillaahi jamii'an. Parce que nit ki lépp lu mu fasante kóllëre ci jaam bi lu dul baatu laa ilaaha illallah, kóllëre gi day mujj yàqu. Parce que istabarra'a lazina tubi'u mina lazina taba'u ra'awul azaaba wa taqatta'at bihim asbaabu wa qaala lazina taba'u law anna lanaa karratan fa natabarra'a minhum kamaa tabarra'u minnaa kazaalika yuriihimullahu a'maalahum hasaraatin.
Yéen wutu woon te ñi ñi wutu tol ni ñun, kon bàyyi xel woon Yàlla dogal ba noppi na. Andaa defar na te waaj yóbbal gu yiw te but ko waaj, ndax ku xamul kañ la du waaj, àdduna war ya jige na. Bakkan dafay xëy di xureet ak lum la fekkoon ngay mébét. Moo xam bu sax baata jógul fu di see sotti na. Te àdduna ngi bëgg a jeex, bu jeexul dund gi jeex. Te ñu ñeem ñi nar a tax seen xel dal gépp na. Ku la tabax na àdduna ci tàppale góor yi haram, dafay kër ak alaxira, deful fa dara perte na. Koolu ba amul topp ci lee, seytaane ne sa biir di fuur, fu mu ko yebal mu daa di buur, raji mbiram ma jekku na, wutin wu ñaaw, amin wu ñaaw, nga dina def nag jëf ju ñaaw, ba yéen a jaar ñu xëy la yeew, sànni si bàmmeel raglu na. Wutin wu ñaaw, amin wu ñaaw, nga dina def nag jëf ju ñaaw, ba yéen a jaar ñu xëy la yeew, sànni si bàmmeel raglu na. Ngay gas si biir bàmmeel bu yées, gisoo di suuf bu fekk fees, nga tëdd wet te doo la gis, raji mbiram ma jekku na. Bu ñu robee bokk ñaan nga dem ñu def ne la fanaan. Bu ñu robee bokk ñaan ñu def nga def ne la fanaan. Nga ne konom ak sa malaan, nit ak mu jëm toroxlu na. Yaram mu wa sax na sa biir, dañ may te lekk sa yuur. Tàngoor wa daal di xar sa biir, bàmmeel xalaat ko yell na. Yàlla jugo sara waxoon, bàyyiwul lam digle woon, du bàyyi lam dige woon, ku ñëw saañ ba sotti na. Allahu akbar, Yàlla buur, di def moom la ko soob. Dunya ku li mu lamboo, jar naa xëy dëddu ko. Képp ku ma ñaan tala bés am ñàkk mooy la ko sax. Loo wér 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 dee, ngay ñëw ko xew xewi bés. Ak pal lu mu rëy rëy itam, ak fole ko ca kanam. Lu yees itam ràpp xumbeen woo ko gis dina tas. Adduna daa dim abam te lii na la wér. Yii barab boo si nekkee, dee saxaar la sa des. Ku ci ne war ne xalaat, at yii di ñëw ak a dem. Te xam ne fi am na ak moom, moom moo sangay faat. Am na def ci weer ak di lekk teru.
Danga tata feere weer fekk sa ngay faatu. At mu def 10 weer ak yaar di dee ko teru. Danga tata feere weer fekk sa ngay faatu. Te weer wu ne dafay bis yooyu faawu bis dina ñëw yoo xam ne mooy sa sax ba boog sa ngay faatu.
Waaw waaw.